Seen cabinet Le Coran Soigne di traité l'impuissance sexuelle masculine, góor bu néew kattan, l'infertilité masculine ak féminine, góor wala jigéen bu am ay jafe-jafe ci wàllum am doom, hémorroïde interne, externe ak bépp xeetu feebar jugee ci wàllum njabar. Seen cabinet Le Coran Soigne, +221 76 374 78 78.
77 999 76 96.
lecoransoigne@gmail.com. Seeni wér-gi-yaram mooy suñu yitte.
Gàllaaj gii ma la jox, fexeel nga def ko ci gémmiñu néew bu bees, ñaw gémmiñ gi ba mu dëgër, nga gas ba mu xóot, nga suul ko. Yaa xam néew bi yaa koy rey suulal ko sa bopp, yaa xam da ngay dem ca margo ba fay ñu defal la loolu. Waaye li ma la wax nii, bul ci bàyyi dara, ndax loolu mooy tax sa alal ji kenn dootu ci wax lu ñaaw. Tànk néew boobu jugul wax, sa alal ji kenn dootu ci wax lu ñaaw.
Guy gi am na lu ci ne.
Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar. Noonu la Bada gisee Kumba Fay mu génn ci guy gi. Bi mu ko gisee rek dafa tiit, dal ne: "Kumba Fay." Bi mu waxee loolu, meer Kumba Fay siggi, ñoom ñaar ñu xoolante, seen bët yi ñeente. Meer Kumba Fay sëggaat, jëlaat bantam, soox, daldi duggaat ci biir guy gi. Jamono yooyu Bada mu ngi tiit ba yaram bi di lox, ndax nag xam na ne dëgg-dëgg li mu laan gis ci ay gént, dara du ci gént, lépp dëgg la, ndax li ko Kumba Fay waxoon tey moom la gis dëggantaan. Jamono yooyu Moor moo ngi wax ak Bada, nan ko: "Lan la? Kan mooy Kumba Fay ak kan ngay waxal?" Ndax Kumba Fay mi Bada di gis, Moor gisu ko, Lamin gisu ko. Lamin tam naa ne ko: "Bada, lan la? Mënoo dëgëral sa fit wi? Dëkk bii nga nekk, doonte dëkk bu ñàng la, waaye jàmm rekk a fi am, ndax min naa fi te yàgg naa di fi ñëw. Nañu dem ñu waxtaan ak ñiy garde dof yi, ma wax ak ñoom, ñu wan ñu Taala, bu ñu fanaanee xëy suba mën a départ dem ñibbi." Noonu tam lañ ko defee. Noonu lañu demee ci ñiy garde dof yi, waxtaan ak ñoom. Ginnaaw bi ñu leen bàyyee, ñu dugg ba gis Taala, fekk ko ci anam yu doy waar, mu tilim trop, karawam sëq loolu ba wër ko, muy ay karawu sikkinam ak ay karawu faasam. Noonu tam ñu yërëm ko loolu. Noonu lañu àndaatee dem ci benn kër goo xam ne moom Lamine saa bu ñëwee ca dëkk ba, ci kër googu lay fanaan ba xëy suba, dox ay yitteem, déparaat ñibbisiwaat ci réew moomu di Sénégal. Ca Yàlla, noonu lañu leen dalalee ci benn néeg, lalal leen pajaas ci ay gongu pour ñu mën a dallu, suñu xëyee suba dox seeni yitte, mën a delluwaat ci seen réew moomu di Sénégal. Ndeysaan, guddi googu moom Bada day xalaat rekk, xel mi di njuuj di njaaj, maanaam muy xalaat ne dafa war a fekk ji meer Kumba Fay mu jox ko alal ju bari jooju, ndax alal rekk a fees ci xolam. Waaye beneen xel mi tam di xalaat ne bul dem, ndax lii wóorut, ndax meer bi nee na la sa baay alal ji mu yoroon moo ko ko jox, te moo ko nanguwaat, te lii ko dal moo ko ko teg. Kon nii mu def sa baay, à tout moment mën na laa def nu raw nii mu def sa papa. Cay loolu, gis ngeen de, nit ay problème bu ko dikkalee, ñaari xalaat dañ koy dikkal. Moo tax ñu leen di wax xel ñaar. Kii day xel ñaar ci li muy def, maanaam day xalaat ne dafa war a def lii wala day xalaat ne dafa war a def lee. Boobu nag xalaat bi gën a bon dafay am doole, ndax dafa am ku ko sotle muy saytaane, daf ci laxasu pour mën laa tuuse, jaay la doole ba nga def xalaat bu bon boobu. Nag yow yaa war a taxaw sotle xalaat bu baax bi, ndax xalaat bu baax bi yow rekk la yaakaar ne yaa ko war a sotle ba mu effacé xalaat bu bon ci sa xel, ndax xalaat bu bon moom am na doole ba pare. Moo tax lu bari ci nit ñi saari xel ñaar yi bu leen dikkalee dañuy échec, ndax saytaane daf leen di ëpp doole bañ def loo xam ne après mën na am ay rëccu rëccu dina ci dikk. Ndax lu bon loo gis ci àddina, bala ngay dee dinga ko rëccu, te boo deewee tam dinga ko rëccu. Noonu itam la Bada tëddee di xalaat, di xalaat, bopp bi fees dell.
Noonu muy xalaatee ak coono yi ko jàpp ak seen yoonu voyage bi ni mu yàggee, toogaay bu yàgg bi, ay nelaw dikkal ko, mu daldi nelaw. Waaye Bada tuuti la nelaw, matul sax 10 minutes, mu daldi gént soxna soos di Kumba Fay ci anam bu doy waar. Lépp lum bëggoon a xam ci ni muy def ba jox ko alal, Kumba Fay wax na ko ko ci gént googu. Ca Yàlla, déglu leen bu baax mère Kumba Fay, contrat yi muy tegal Bada pour ñu ànd liggéey mu mën koo jox alal. Mu nekk ay contrat yu yéeme yu doy waar lool.
Bada Diagne, kontaan naa bu baax ci ñëw bi nga ñëw ci guy gi pour ñu waxtaan. Bada Diagne, est-ce que bëgg nga ma jox la alal ju bari ba nga sut sa ay nawle, jiite leen ñoom ñépp, di leen may ak di leen sarax?
Waaw mère Kumba, bëgg naa am alal lool, bëgg naa nga ñaanal ma. Waaye fii ay borom alal rekk laay gis ñu fi dugg. Te mère Kumba, yoruma xaalis bu ma la fayee, baa dinga ma mën a ñaanal te Yàlla tax.
Sama doom, man laajuma xaalis, saraxu deret laay laaj. Soo paree pour def ko rekk, dinaa la jox alal ju bare bare bari.
Mère Kumba, saraxu deret yi lan? Luy saraxu deret? Ban deret laay saraxe?
Bada Diagne, mën naa la liggéeyal nga am 41 milliards ci 41 jours, waaye ci kaw nga génne sarax yi ma la génneeloo.
Waa mère Kumba, yan sarax la? Doo ma ko wax. Ak mère Kumba, lan moo tax man nga bàyyi ma xel, tànn ma ci biir nit ñi, jël ma di wax ak man wax yi ak di ma feeñu foo toll? Mère Kumba, man sonn naa te ñemewuma la.
Bada Diagne, loolu du ci yow. Sa baay moo la tayle ci ñun. Lii ñuy def moo gën a sedd ci liñ lay defloo, ndax yow ndiggal lañu am ci yow pour faat sa bakkan, waaye dañ la soxla ci suñu liggéey, kon mënuñu laa rey. Lii ñu lay digal nag nekkut luñ lay neexalee pour nga def ko wala ñu la ci ñàkk a neexal. Luñ lay forcer la, force nga def ko. Soo ko deful, soo ñibbiwaat Sénégal doo àgg. Dinaa la rey ci yoon bi, ndax dinaa fàdd seen oto bi, këpp ko, rey la ci anam yu ñaaw ba reyaale ñi nga àndal.
Déet mère Kumba, foofu sax duñ fa àgg, ndax pare naa pour jox la lépp loo ma laaj pour ma mën a am alal. Dama lay laaj kay surtout pour mën a xam man fan laa féete ci mbir mi, ndax sama baay dama ko yàgg a dégg ci sama histoire man ak yow. Léegi mère Kumba, contrat bi ngay wax ne moom la ñuy signé man ak yow, ban contrat la ak yan saraxu deret laay def? Bëy laay rey wala nag wala xar?
Bada Diagne, bala may ñëw ci sarax yi, dama lay wax bi jiitu bi nga xam ne mooy baas bi. Diine ji nga nekk muy ci jullit ñi nga bokk, danga ciy génn ba set wicc, ndax ñun lii ñu lay defal, neex Yàlla dafay am, naqari Yàlla dafay am. Kon lii moo lay wan ne suñuy mbir yoonu Yàlla nekku ci. Dinaa la sampal tuur ci sa kër, foo xam ne yow rekk yaa fay dem, yow rekk yaa koy gis, yow kase yaa am droit nekk fa. Foofu ngay dem di def say tuur ak say saraxu deret ak sàngara. Bu boobaa jinne ji lépp loo ko ñaan ci alal dina la ko may. Kooku mooy doon sa Yàlla, mooy yor sa am, mooy yor sa ñàkk, mooy yor sa dund, mooy yor sa dee, mooy yor sa feebar, mooy yor sa wér.
Ca Yàlla suñu borom, buur bu mën a seetaan, daf naan tekk rekk di xaar, xam ne lu mu yàgg-yàgg lii waykat bi wax mooy am.
Wiri wiri jaari ndaare ndaare.
Mère Kumba, bëgg naa alal lool, bëgg naa nga jox ma alal ju bari, te liñ ma dig ci alal bari na, waaye lii nga ma digal pour ma def ko moom nekkut lu may man, nekkut lu may man de.
Bada Diagne, condition yi moo gën a woyof ci condition yi ma war a teg ci sa bopp bi, te force danga koy def.
Wala ma jël sa bakkan, te bu boobaa dinaa ko defloo sa rakk Moor, te dina ko def par la force. Famille bi ba ci seen sëti sët sëtaat dinaa leen topp, ndax seen baay Baay Jaañ moo ma jébbal deretu doomam ak ay deretu sëtam. Am jàppal Bada, teel béjjën bi.
Mère Kumba, lu tax may jël béjjën?
Teel béjjën bi, Bada.
Mère Kumba, béjjën bi nga ma jox lan lu tax nga jox ma ko?
Lii ca seen réew moom la ñuy wax jalanke. Réew mii nga koy jëlee pasi lañ ko fi wax. Mooy béjjën bi nga xam ne moom nga war a nàndalee deret ak sàngara pour ma jox la alal ju bari. Te nag nang ko def, Bada Jaañ, nang ko def.
Ca Yàlla, mu nekkoon gént gu metti loolu ci Bada. Mère Kumba wax ak moom, digal ko ay mbir yu yéeme yoo xam ne doyoon na waar loolu, te ñun ñépp ñoo ko déggandoo. Bi mu yuuxoo ci la Moor yeewu ak Lamine, ñoom ñaar ñu gaaw jug di ko laaj lan lay yuuxu ak lan moo xew, ndax yuuxoom yi mu yeewuwaale metti na torop. Jamono yooyu Bada moo ngi noyyi noyyi gu metti, di appaat appaat bu metti, mel na ko sonn. Noonu ñu laaj ko, mu xamal leen ni dafa gént te gént gi dafa metti. Waaye tam ñaan Lamine wax ko ne nañ départ léegi dem jëli Taala, comme que bët set na, ñu dem ñibbi, ndax dëkk bi mënatuñ fee toogaat, ndax kat fii dama fee ñemewul. Noonu Lamine daal di koy ree ne ko yow daal dëgg-dëgg ab tàppen nga. Waaye Lamine Bada sàkku ci moom ne ko nañ jël rek Taala, comme que moom moo ñuy tax a jug te gis nañ ko, ñu jël ko te dem ñibbi. Noonu lañu waajee ci fajar gi. Bi ñu yeewoo def li ñu war a def yépp, ki nga xam ne mooy Lamine te mën a làkkante ak ñoom, waxtaan ak waa kër ga, xamal leen ne nag dañuy départ bàyyeekoo foofu ca ginnaaw Burkina, mën a ñibbisiwaat ci suñu réew mii di Sénégal.
Bilaay sama doom, bis boo amee 22 at, 22 at, bilaay di nga gis ñaaw tef yu àdduna bi, ñaaw tef yu àdduna bi.
Ndeysaan, Taala ak ñibbiseem kër ga, jooy yi bari woon na. Nafi bi mu gisee Taala jamono yim ko fekkee muy bale ci buntu kër gi, di bale kore yi bala muy leer pour su paree mën a dem marché nduggi. Jamono yooyu la benn oto gaare ci buntu kër gi. Mu taxaw di xool oto bi, gis Bada wàcc ci ak Moor ak Taala ak Lamine. Noonu mu daldi daw moom Nafi, sànni bale gi, songu Taala di jooy ndeysaan. Jamono jooju Taala mu ngi taq ripp, tilim lool, neexut a xàmmee ndax ñàkk toppatoo ak tilim ndeysaan. Noonu lañu àndee ñoom ñépp dugg ci kër gi. Jamono yooyu Mati mu ngi woon ci peron bi, laloon si jaadaam, julli ba pare, yor kurusam di wérd. Waaye bi mu déggee ñuy coow, mu gestu gis porte bi Taala di dugg, ñu lëng ko. Dafa sànni kurus gi rekk daldi wax ay sama doom jàngi rekk, daw song ko ndeysaan, di jooy moom Mati, di jooy jooy metti. Taala tam lëng yaay ji moom it di jooy, mel na lii xew daf koo xam, donte jamono yooyu dafa wéradi. Waaye bi mu gisee yaayam, yaayam daw lëng ko, Taala daf ko lëng teeku bu dëgër di jooy ndeysaan, taf ko ci kawam. Noonu lañ ko jëlee waajal ko, comme que mënulul boppam dara, dafa wéradi, ñu sang ko, wat ko, solal ko ay yére pour suñu paree ñu toog waxtaan ak moom, delloo ci xel mi, wala ñu yóbbu ko ci fajkat yi ñu delloo ci xel mi. Waaye Taala daal dofam gu gaaw gi ba taxoon mu dem ay at kenn gisu ko, bëgg nañ bala fee nekkaat di indi ay rab ñu faj ko ba mu wér. Bada Jaañ jamono ji tiit na, jaaxle na trop, ndax xam na ne dëgg-dëgg li muy gis ci ay géntam nekkul ay gént, waaye mbir mu koy feeñu la di wax ak moom. Te bim ko mujjee feeñu, jox na ko béjjën, ne ko 3 fan laa la may nga samp béjjën bi, commencé di ci tuur deret ak sàngara, di ma ñaan ma jox la alal ju bari.
Mënoo ko, su 3 fan yi matee dama lay rey. Bada Diagne nag jaxasoo ndax béjjën boobu ci ay gént lañ ko ko jox, bi mu yeewoo gisatu béjjën. Ay problème am nag nanguwu ko partager ak kenn ndax day bañ su ko waxee kenn jinne ji mer te mën na koo rey, ndax xam na ne dëggantaan lii moom du ay gént kase. Waaye jaaxle na ndax béjjën bi gisu ko te 3 fan lañ ko jàppal pour mu jël béjjën boobu tuur ci deret, tuur ci sàngara, mën a commencé liggéeyam ci digganteem ak Kumba Fay mi nga xam ne màggetum jinne la te yor ay jinne. Waaye li doy waar mooy bi mu jugee dem sangu ji, génn ñëw tijji bataam pour jël yére mën a solu génn dem ci taala. Bi mu tijjee bataam bi rek dafa am lu wadd. Noonu mu daldi sëgg xool li wadd, gis mu nekk benn béjjën bu mag, nekk béjjën bi nga xam ne moom la ko Kumba Fay joxoon ci ay géntam. Cey Bada daldi tiit nag. Noonu mu sëgg di insister pour jël ko wala mu bañ koo jël. Waaye nag daf ko war a jël ndax nag am na confirmation bu leer naññ ne géntul woon te béjjën bii la ko Kumba Fay joxoon. Su ko deful naka ko Kumba Fay sante, ah, dina metti ci moom. Noonu mu gaawantu daldi siggi jël ko, taxaw te béjjën bi di ko xool, jommi loolu. Ak béjjën bi ban deret la ci war a sotti ak sàngara si, xaalis bi mu koy jëndee fan la koy jëlee, ndax jamono jooju yarul. Cëy, mu nekkoon lu doy waar. Bala ñuy continuer, dañuy leen di présenter suñu partenaire bi nga xam ne moo ànd ak ñun ci liggéey bi pour yan bi gën a woyof. Muy Le Coran Soigne. Le Coran Soigne dañoo ñëw pour noppal leen, indil leen ay produits yoo xam ne bépp gàkk-gàkk bu nekk sa yaram daf koy dindi ci ni mu gën a gaawee. Lu ci mel ne faru rab, cat, liggéey bu bon wala làmmiñ bu ñaw, képp ku mu dal ak ku mu dalagul, gaawal gaaw nga jokkoo ak ñoom ñu jaay la ci seen produit yu baax yi te efficace. Faru rab nag moom mën naa ne moo fees dell ci suñu réew mi, ñi ko fi am bari nañ trop te jéemuñu koo faj. Gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne ñu jéem cee taxaw ngeen faj ko, ndax li mu mën a yàq ci sa dund bari na trop. Boo jokkoo ak Le Coran Soigne dinañ la jox suuru boo xam ne boo ko dee utiliser dina ko dindi lu mu sori sori ci yow ak lu mu yàgg-yàgg, dina ko raxas ba mu set wicci, nga nekkaat ci jàmm, mën a continuer sa dund. Seen huile bi tam ñëw ne ko danduma, képp ku ci wut di ko jëfandikoo di nga tàqalikook cat, liggéey bu bon ak làmmiñ bu ñaw ak bët bu aay. Ci diir bu gàtt mu tàqale la lépp ba pare protéger la ba leneen luy ñëw mu aar la ba nga mucc ci jàmm ak salaam. Seen liggéey nag ñoom La Coran Soigne lépp dafa dëppoo ak alxuraan ak sunna. Kon gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, seen wér gu yaram moo leen yitteel. Déglul bu baax ma wax la nan la Bada installé béjjën bi ci 3 fan yooyu ak problème yu rëy a rëy yim ci am ci jamono yam koy installé. Moom moomu di Bada, première guddi bi mu def Ndakaaru dafa nelaw ba guddi gi xaaj, mu tëbee ci nelaw daldi yeewu. Bi mu jugee jël béjjën bi ko Kumba Fay jox, daldi dugg ak moom ci salle de bain bi nga xam ne moo nekk ci néegam. Bi mu demee xool benn bërëb boo xam ne foofu lañ ko tegtal ci ay géntam, mu wut lu diis gann toj ko ba séparé koro bi ak suuf si, xam ne suuf rekk lay gis. Mu jël béjjën bi jat ci jat yi nga xam ne moom lañ ko wax ci ay géntam, dal di koy samp ci salle de bain bi ci biir kër Baay Jaañ. Cay loolu mu nekkoon lu doy waar. Bi mu defee loolu ba pare taxaw jat ay jat yoo xam ne li mu gént moom lañ ko wax ne soo sampee ba pare moom ngay jat. Bi mu léemoo loolu ba pare génn salle de bain bi, séparé caabi néegam ak caabi salle de bain bi, tëj salle de bain bi ba mu dëgër, mu jël caabi ji denc ko fu sori foo xam ne moom rekk moo koy xam. Jël caabi néeg bi nag bàyyi ko ci porte bi pour nit ñi ko bëggoon a dugg tam yaa xam, waaye caabi salle de bain bi moom denc na ko. Noonu mu dem tëddi dal di continuer ay nelawam, nelaw ci jàmm.
Dara feeñu waatu ko ci guddi gi. Bi mu xëyee suba, nekk ci ay activité am, yendoo ko ànd ak waa kër gi dund ci jàmm, ñuy defal Taala comme dab. Bi guddi jotaatee, ñépp dem tëddi, ba waxtu bi nga xam ne si la jugoon samp béjjën bi jotaat, muy ñaareelu fan bi. Ci waxtu boobu la jugaat, génn nànk néegam, dem ci néeg yaayam. Bi mu demee yot nànk, fexe ba dem fi yaayam di denc xaalis. Mu fekk fa xaalis bu xaw a takku boo xam ne Lamine moo ko fa bàyyi pour dimbale leen ko ñu mën cee dépensu ay fan, mu lijjanti Moor mu liggéey ak Bada. Waaye Bada jamono ji bàyyiwut xel sax liggéey, moo ngi focus ci li ko mère Kumba Fay wax. Noonu la jëlee xaalis ba lépp, génn ci guddi gi, dem ci baar bi ko gën a jege, jënd fa ñetti biteelu sàngara yu seer yoo xam ne seen seeraay jéggi na dayo. Noonu mu daldi koy indi ci këram, dugal ko ci néegam, tijji salle de bain bi, yóbbu ko ca béjjën ba, daldi ko fay teg. Bi mu defee loolu ba pare, dem daldi tëdd, continuer ay nelawam, di xaar dernier jour bi nga xam ne moo ko dese pour mu mën a tàmbali liggéeyam, focus ci wut alal ak di ñaan jinne ji mu koy may. Caay lool, ñetteelu fan bi moo nekk problème bi, ndax bi mu tëbee ci ay nelaw ci guddi gi, oh, dafa tiit, dafa tiit loolu, ndax li mu gént ak liñ ko wax yaakaaru ko woon mukk ne dina ca bokk. Ca Yàlla, foofu mu toog jaaxle. Bada def na ñaar yi njëkk, mu des benn bi nga xam ne moo ko dese, muy deret ji nga xam ne moom la war a booleeg sàngara si pour nandal béjjën bi commencé liggéeyam. Deret jooju nag nekkul dañ koo laaj rekk dagg wala dara, déedéet, bakkan ci jëmmam la ko mère Kumba Fay laaj. Bada nag tiit lool, ñaqtooy xip. Yoon yu njëkk yi day yeewu rekk jug def liñ ko digal, waaye bii laata muy jug dafa insister ba sonn. Li gën a doy waar, Kumba Fay dane ko moytu la échec, ndax boo échecgee dinaa jël sa bakkanu waajur bu jigéen, maanaam dina rey Mati mi nga xam ne mooy yaayam. Waaye nag ki mu ko digal pour mu indil ko ko, bu ko indee ci jàmm, jat ci lim ciy jat, yóbbuwaat ko ca néeg ba mu nekkoon, bu ñu xëyee suba dinañ fekk mu dee, te benn trace du am, benn jafe-jafe du am. Moor mu ndaw mi nga xam ne mooy doomi Taala ak Nafi, te ñu tuddee ko Moor mi nga xam ne mooy rakkam, Moor moomu di liir gën a ndaw ca kër ga, moom la ko Kumba Fay laaj ci ay géntam. Bada nag jommi jommeet, waawaw, daldi jommi kay, jaaxle loolu sax. Noonu Bada di insister dafa war a dem wala warul dem, waaye nag day dem, ndax bu demul dina ñàkk yaayam, ndax Kumba Fay nee na ko boo ci échecgee, sacrifice bi ñu war a def tey duñ ci échec ñun, da ngay indi xale bi wala ñu jël sa yaay. Bada nag xalaat bi mu ko naree sonal, mu xam ne mbir mi xuus na ci ba ci baat, warul dellu ginnaaw te alal ji daanaka léegi mu jot si. Bada si la gaawantoo jug, génn néegam, dox ci peron bi nànk ci lu ko kenn yëgul. Comme que nag peron bi dañ koy tëj, du jar ñuy tëj seen néeg yi. Bi mu ñëwee aj rido bi, xool gis ne Moor moo ngi nelaw, Mati moo ngi nelaw, seen doom ji tam mu ngi nelaw. Mu yot nànk dugg ci néeg Taala. Bi mu duggee gis ne ñii sori nañ ci ay nelaw. Jamono yooyu Taala mu ngi tëdd ci suuf, Nafi tëdd ci kaw ak doomam jooju mu uuf muy Moor. Te Moor moomu moo ko yëkkati ndax moom la war a sàcc dem yóbbu ko ci meer Kumba mi ko ko laaj. Ca Yàlla. Waaye Bada foofu la am problème bu rëy, ndax bi mu demee ba jël xale bi ba génnee ko ci ay loxo yaayam mi ko uufoon, noonu la jëlee xale bi génn ca néeg bi, ànd ak moom dem ci néegam, dem ci salle de bain bi, fas yéene jat jat yi nga xam ne moom la ko Kumba Fay wax, fas yéene dagg ci yaramu xale bi, toqal ko ci leget gi ko Kumba Fay jëndloo, su paree nàndalee ko ak sàngara si, delloowaat xale bi. Suñ xëyee suba dinañ fekk mu dee. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool.
Fii la ñu yemale épisode bu tey bi, di leen jox dig daje épisode bii di ñëw, du yàgg dara, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte.